Ayca, kon Abdoulaye Bopp la ñu fas yéene jàkkaarloo, mu jàngal leen nag li gën a fës ci bopp yéenekaay ñu xëyandoo tey ji. Ah, boo paree nag doog a tontu Jibi Ñaa. Ñu tàmbalee ko ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci wàllub réseaux sociaux yi, la cay xew ci saaga ak tuuma ak yeneen ak yeneen. Yéen kaabi Walf Quotidien gis ne nguur gawoon di opposition bi fi tey, daanaka ci jamono ji ña doonoon kujje politique bi démb ñoo falu ci boppu réew mi. Ba tax na yéen bi gis ne mbir yi mujjee naa wëlbatiku jëm ci ñoom, ci ñi nga xamante ñoo falu bees. Ba Jaxate yekk leen lu mel ne xeme, mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Serigne Mor Mbaye jàpp ne ci jamono ji lii di xastek sos ngannaay la ci wàllu politique ci jamono ji. Ci lu aju wàllu njënd ak njaay, opérateur économique bi di Moustapha Tall jàpp ne na nguur gi wax dëgg askanu Sénégal, ndax amuñu jumtukaay ak li nga xamante ne mun nañ ko jëfee subvention ñeel produit yi jógee ca bitim réew. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Source A, moom itam lan la xëy fësal ci xëtamu njëkk?
Mangoog mu ñuy dégtal Bah Diakhaté mi ñu déglu démb ci kanamu enquêteurs yi, gannaaw kàddu ya ñu ne ñagas na lool mu yekk ko Ousmane Sonko, premier ministre. Bah Diakhaté moom bari na lañ ko cay laaj, daanaka jotu ca tontu, waaye nag ne fa mu tegoon tànkam teggiwu ko benn yoon. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, moom Source A.
Ñu ñëw ci Critique yéenekaay bi nga xam ne moom it dafa mel dafa dellusiwaat rek ci mbiru Bah Diakhaté.
Mangoog Bah Diakhaté bu deful ndànk mun naa teeri ji ca kaso te ji la fas yéene janook procureur. Leneen lu yéene bi di Critique fësal bokk na ci offense au chef de l'État, kaddu yu ñagas teg ko ci ndoddu njiitu réew. Loolee dañ ko fi aaye, ku ko def boo deful ndànk mun nga dundu 6 weeru kaso. Yéene bi moo ñu ko yëggee. Bokk na ci nguur ga woon di Macky Sall, ay ñooñam ci jamono ji jot nañoo fàttali njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba ci premier ministre Ousmane Sonko la ñu jotoon a digg askan wi jëm ci xeexum mbirum góor jigéen. Mu ngi ci yéene bi nga xamante ne mooy Critique.
Mais li Évidence moom itam dikkaat na ci Bah Diakhaté ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ndaw.
Cheikh Ndaw, ñoom ñaar ñile ña nga ca loxo yoon, ñu ngi leen di enquête ci jamono ji gannaaw kàddu ya ñu yëkkati jagleel ko premier ministre jëm ci mbirum góor jigéen. Yéen cabinet ñu bari nag mun nañ cee jàngee lu bëree bëri, ndax ñoom ñaar ñile la ñu njët a teg loxo ci nguur gu bees bi. Bassirou Diomaye Faye moom beral na loxo béykat yi, taxaw na leen ci wàllub daanaka jiw ak engrais. Mu ngi ci yéen bi di L'évidence.
Info yéen kaay moom nee na daal waa APR yi bàyyiwuñu kii di Bah Diakhaté.
Mangoog du wet ca xeex mag ay kàddoom. Bah Diakhaté moomule activiste la, waa APR jàpp ne dañ ko war a sotle. Taxawu nañ ko démb, woote nañ ceeb ndaje daar daar goo xamante ne ña ca jotoon a teew bokk na ci Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow ak Pape Gorgui Ndong, Seydou Guèye ak Isaaxa Diop ak Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen. Maître Omar Youm gis ne Bah Diakhaté la mu wax dara ayu ca, kenn waru ko wóolu ngir mu janook enquêteurs yi. Mu ngi ci yéen bi di L'Info.
Mimi Touré moom dafa mel ni moom la Réew mi Quotidien fësal ci xëtamu njëkk.
Mangoog béyoon waar wu yaatu ci coalition Diomaye président doon dagaan baatu askan wi ngir Bassirou Diomaye Faye mun a doon njiitu réew. Tey ji Mimi Touré ne amul lenn lu muy xaar ci Bassirou Diomaye Faye. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
Dakar Times moom lan la fësal ci xëtamu njëkk?
Mu ngi dégtal njiital Mouvement volontaire pour l'essentiel du Sénégal, jàpp ne itamit la leen yitteel mooy fexe ba njiitu réew mi fi tey di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko sax. Ousmane Sonko sax moom la xëy bind bataaxal di fàttali la Ousmane Sonko diggoon askan wi laata muy falu ci mim réew, ngelawaay na ko jëfee. Mu ngi ci yéen bi di Dakar Times.
Mandat lu mu mandaté tey askan wi.
Mu ngi ñuy dégtal journée dialogue national ga ñuy waajal, bokk na ci Forum du justiciable moom sàkku ñu jël ci ay matuwaay ba la cay tukkee ci dogal mun a doon ngeneel ci réew mi. La jëm ci exploitation zircon ba foofee ca Niafrang ca Ziguinchor, askan wa nag ne ànduñ ci benn yoon ndax loraange la leen jural. Mu ngi ci yéen bi di Le Mandat. Seydi Gassama dànkaafu nguur gu bees bi, ngelawaay bu ñu topp ci ay tànk njiitu réew ma woon di Macky Sall mi doon tëj ak di tijji, buñ ko toppandooy rek loolee mun naa nërmel seen nguur ci jamono ji. Ba tax na bàyyiloo na xel Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi.
Sud Quotidien lan la fësal ci xëtamu njëkk?
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jëm ci wàññib njëgu dundu gi, jaru gi ñu dénk wàllu googe Serigne Gueye Diop xam le ne ñu ngi ci jël matuwaay, ñu ngi ci waxtaan ci lu yàggatul daañu jublu ci wàññi njëg yi, bu ñu sukkandikoo ci jawri nga ñu dénk wàllu googule. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien.
24 heures moom lan la fësal?
24 heures ne campagne gerte gi, campagne agricole lañ ko duppee 2024 2025, nar naa doon campagne agricole gu mucc ayib, bu ñu sukkandikoo ci Mabouba Diagne, jawri gi ñu dénk wàllu googe xamle ne jël nañu matuwaay ci war. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Amadou Ba la ñuy seen, Amadou Ba bu Pastef yekk na lu mel ne xeme waa APR ne wax waru leen, nañu noppi laata yeneen i mboot di.
Subleeku.
Yor yor yéene kaay.
Yor yor xëy yor wutali tool ya jëm ci wàccaayu nawet gi, campagne agricole gi ñu jub. Nguur gi daanaka def na ci jéego yoo xamante ne mosta am ci campagne agricole. Yéene kabir yor yor gi moo ñu ko yëggee. Procès XBet ak TGI Dakar àllarba tey ji. Yéene cabinet diggante Abdoulaye Loum ak Mouhamed Dieng mu ngi ci yéene cabinet yor yor gi.
Mu mel ni nag ki di général Djibi Ndiaye moom daal dafa mel daa génne arme bi rek ngir mun a jàkkaarloog ñi nga xam ne rek ñoom ñooy def yenn yi.
Mangoog jëm ci wàllu napp geek anam yi ñu ko yore ci mim réew, assise la wax ne nañ ko ci amal, nañu ndëppal napp gi ngir mun a indi saafara. Bokk na ci tamit ñaawlu sax nañu tegee loxo lenn ci ay bateau yoo xam ne ñu ngi bokk ci établissement Baye Niass. Loole nag dañ ko def nag ci lu dëppoo ak yoon, nañu bàyyi yooyu le bateau ñu doxi seen soxla nappi ji.
Muy Laas yéenekaay moom moo fësal loolu.
Mangoog.
Tribune yéenekaay.
Mbëkk mi bëgg a dem taxuta mun a dem Barça wala Barsaq, lim bu takku ci ay ndaw Sénégal bàyyi ko woon fii, bëggoon a dem ca bitim réew, jaaree ko nag ci frontière yeeg yi ni mel. Bokk na ci ñu ngi dund jafe-jafe yu métte métti ca ñame, ndax tollu nañ ci 150 Sénégalais mënatuñoo dem, dañ fa faf taga tembe ca désert ba. Ñu bari ci ñoom nag ña ngay woote wàllu, seen bakkan a ngi ci xottu gerte, ña ngay sàkku ci nguuru Bassirou Diomaye Faye mu taxawu leen laata mbir yi di uppi loxo.
Ñu dem ci Le Quotidien yéenekaay.
Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal njombe geneen goo xamante ne Air Sénégal defati na ko ca Amérique, pan gam fa pan doon lu jaaxal ñu bëree bëri. Yéen cabinet bi le compagnie war nañ ko xoolaat.
Le Soleil yéenekaay.
Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal BRT bi mi bees ci circulation Ndakaaru, waaye nag buñ ko ubbee bees ba léegi yóbboogum na lu toll ci 200 000 doomi aadama ci wàllu dem ak dikk, te moo ne de 100 wotop BRT ak 21 ñoo fi ne ci ay bus, waaye nag 40 yëg 40 rek la ñu jëfandikoo. Yéen bi moo ñu ko yëggee moom Le Soleil.
Stade yéenekaay lan la fësal ci xëtamu njëkk?
Fësal na wàccaayu mondial 2026 lu jëm ci éliminatoire yi ci weeru juin gi ñu jëm. Yan gaynde la Aliou Cissé fas yéene tànn ngir Sénégal war a football ak RDC ak Mauritanie? La jago samp ci biir yéene bi di suñu lamb.
Ay ca Stade.
Stade. Xanaa suñu lamb.
Suñu lamb moom lan la fësal?
Gris 2 ak doomu dangu, 26 fan ci weeru mai bi lañu leen fas yéene géewal.
Yow kañ lañ lay géewal ak pël bi, Omar Ba?
Xam naa ne combat googu nag yàgg nañ ko waaj ci jamono ndem si Yàlla El Hadj Sidy Lamine Niass, waaye nag moom ci boppam moo nangu ta bëre.
Moom pël bi.
Waaw, ndax xam na ne bëre séeréer.
Waaw.
Te gëm na ne itamit dina ànd ak gàngoor, te aatu mi réer maa ko war a feeñal ci lamb ji.
Xam nga pël moom dafa mun fas.
Waaw.
Mun sunguf.
Waaw.
Damay ragal ngeen jàkkaarloo mu fas la sunguf la.
Munta ne. Munta ne. Munta ne.
Kon séeréer am na lu mu
Xam naa ne bu ma duggee Siin, génne Casamance.
Waaw.
Añee Fuuta.
Waaw.
Bëre ji du ci mun dara. Jërëjëf.